Waa ji, dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar Alaaji, ñëwal, ñëwal.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi, suma gaañ yi, di leen seet, di leen ziar. Man la waa seen xarit Marie Bachir, Home Cooking with Marie Bachir. Maa ñëwaat fii nii suma gaay, yéen ñëpp, di leen seet, di leen ziar, di leen laaj naka ngeen def, mbaa yéen a ngi si jàmm. Ah, mu ngoog, ma ne ko ne nit ñaa ñu ngee waajal Tabaski bi si jàmm ak salaam. Ñu ñaan comme niñ koy defee rek, ñaan mu fekk ñu fi ak jàmm ak salaam. Waaw, bu kenn manqué. Waaw, Yàlla yombal poos yi, oyofal yëpp yëpp yëpp, incha Allah rabbi, ñu celebrate ko si jàmm. Waaw, suma gaay yi, ma ne ko ne ba ma leen nuyoo ba pare, tey tamit dama leen indi laatal another recipe. Ba léegi maa ngi si Eid ideas si suma gaay yi, bugga rek pour fi yomba ak yéen, mu yomba ak ñun ñëpp. Waaw, si Eid gi su ko defee ñu teel a defar suñuy roll, suñuy am pastries, am loo xam ne daal xëy na suñ snacks, ñu teel koo defar wan su ko defee ñu am seet naka lañ koo defaree ak nuñ ko freezer ba nga xam ne si bés bi suñ ko buggee dañoo génnee rek fry, bàyyi ko rek mu wàcce rek ñu fry. Xam nga loolu yomb na, moo gën si bés bi ngay toog di defar, parce que liggéey daf dee bari si bés bi yëpp, doo ko mën a def at the same time si bés bi. Waaye soo ko defaree dee bi am xëy na ay few days, 2, 3 days before, nga def ko sa biir freezer, dangaa génnee rek teg noonu mu bàyyande ko wàcce rek nga fry, mu yomba ba bugga dee. Waaye gars yi, tey nag ma indi leen spring rolls ba pare. Bu ñaari nag laay indi, spring rolls ak tamit meat pie. Waaw, dama am spring roll, ñu njëkkee si ingredients si spring rolls si ba pare. Gis ngeen ne yéen a ngi am, maa ngi commencé fii nii sax, gis ngeen yéen a ngi gis fii nii mixed veg, gis fii yëpp. Waaye léegi xaaral ñu introduce suñu ingredients si. Mu ngi nii, maa ngi am fii nii suma mixed vegetable, moom si meat pie bi laa dem, tuuti rek laa faa def parce que xam nga xale dañ picky, ñoom affaire yi piisa yooyu noonu yëpp dañ si waxul dara, lu ko mooy dañ koy ibbi ba pare di ko génne. Moo tax ma tuuti rek laay def mu xara highlight tuuti foofu noonu rek. Maam fii tamit suma potatoes, gis ngeen ne damaa ko raxas ba mu set, peel ko ba pare, ma am dice ko dice su sew, baxalaguma ko waaye dama ko war a baxal. Moom si meat pie bi laa dem, incha Allah rabbi dinañ def yëpp. Waaw, su neexee Yàlla. Maam fii tamit suma chicken, chicken bi dama ko boil, dinaa leen wan naka laa ko boilee as well. Dinaa dugal vidéo bi wan naka laa ko boilee. Ba ma ko dama ko raxas ba, chicken breast la, dama ko raxas ba mu set, ma def ko si ndox bu tànga, ma sorry, ma def ko si suma pot bi, ma def fa ndox ba pare, def fa xorom rek, baxal ko ba pare. Ba ma ko doon baxal, dama si defaale comme onion bu waay bi xaafam, ma baxalaale ko moom, parce que xam nga ganaar baxala sicca. So nga gis ne loolu dina ko xel, dafa xala dafa génne si sicca bi. Maam fii tamit suma mince meat, moom mi ngi nii, is on season as well. Gis ngeen ne season ma ko, maa ngi ko teg nii rek. Moom si lu moo dem mooy suñ meat pie bi, moom la ñoo use pour defar suñ mince meat, waaye di ngeen gis yépp su neexee Yàlla suñ meat pie. Ma am fii nii tamit suma cabbage. Cabbage bi man dama ko jënda whole ba pare ma grate ko. Ma ko grate, man ma ko grate suma boppa, ma grate ko nii, gis ngeen, ma teg ko fii. Soo ko grate na ba pare, danga koo bus, su ko defee ndox bi bàyyee ndeku. Xam nga moom cabbage ak am carotte ñoom ñoo em, dañ bari ndox, waaye soo ko busee ndox bi bàyyee ndeku, nga teg ko si feneen. Maam fii tamit carotte boo xam ne tamit maa ko grate as well, dama ko xoolee ba pare grate ko. Moom si spring roll bi laa dem. Spring roll bi maa defar nii tamit ba léegi duma ko sonna di wax. Suma mag jooju nekk Sweden, Aminikul, waaw, duma ko sonna, duma taay di wax. Spring roll bii nii tamit wax naa leen su ma demee dañuy dem de toog ak suma tànka yi, muy def rek di indi. Su ma paree ma ne ko mu ngoog, jox ma sa recipe yëpp, mu jox ma. Waaw, wax ma nuñ ko defee, yombal ma yëpp. Waaw, Aminikul moo ma wan spring roll bu neex bu yomi bi, man tam ma ñëw wan leen ko. Waaw, ma am fi nii tamit suma am spring onions, mu ngi nii si side bi, dama ko slice. Ma am jalapeno tamit, def naa fi kaane jalapeno tuuti ba pare. Ma am fi nii tamit suma am bell peppers, any color of bell pepper boo am, mu ngi nii. Moom si suñ am meat pie bi laa dem. Ma am fi nii tamit suma rosemary, maa ngi ko am chop chop moom tamit def ko fii. Ma am fii suma egg, two eggs. Ma am fii suma onions, red onions, any onion boo am, either red or white is fine. Ma am fii suñ cheese, lii cheese la, gi nga daf am ci Turkish am shop si pork lañ fa def. Gis nga mu ngi nii, moom la ñoo use pour suñ spring roll bi. Spread la, cheese lam naka lifin, spreadable cheese la. Soo gis ngeen, soo ma wan leen ko bu baax, su ko defee ngeen gis ko. Soo leen bëggee ngeen screenshot wala ngeen am binda ko. Xaaral ma def nii, is very nice. Gis ngeen nii ngoog. Léegi after loolu ba mu passé, ñu am suñ butter.
Bi lañ am. Any butter boo am rek is fine pour suñ meat pie bi. Ñu am fi suñ self raising flour as well. Gis ngeen mu ngi nii, moom tamit moom lañ am pour boobu suñ meat pie bi. Am fi nag suñ spring roll pastry boo xam ne ñoom defar nañ ko ba pare, dafa yomba, dangaa jël rek defal sa filling bi, soo paree rek am roll. Waaw, xëy na meat pie bi rek boobu la ñoo am like def am dough bi from scratch, ñu wan leen ko tamit as well. Waaye with spring roll bi moom filling bi rek la ñoo defar. Léegi lii li ma ko def mooy, gis ngeen naka la mel nii, suma loxo yee ngi set, mu ngi conk, mu ngi conki. Soo léegi dañ ko war a finci. Niñ ko fincee mooy nii lañ koo def. Gis nga, nii dañ ko fincee, dañ nga pour finci ko dangaa def nii di finci. Gis ngeen ni nga ko fincee, gis ngeen ni ngeen ko fincee. Loxo beneen loxo bi te caméra bi moo tax si nga nii ngeen ko fincee. Finci ko, finci ko, finci ko, finci ko yépp nag ba yëpp fincante ko. Gis ngeen nii, nii lañ ko fincee, di ko finci. Moom moo tax moom affaire am dafa yombut, parce que dangaa finci ganaar bi ba pare, ba ganaar bi yëpp gi ba bam fa des rek noo ko fincee. Gis ngeen finci bi nii. Soo moom noonu ngaa def ganaar bi yëpp, nga finci yëpp. Den suñ paree nañu soog a nag door nag suñ spring roll. Waaye suma gaay, ma bàyyi leen ma jéem a finci sumay ganaar, parce que ganaar gi moom foog nga toog mun koo finci. After den suñ paree dinaa leen wan incha Allah rabbi from scratch nuñ ko dooree from start. Su neexee Yàlla ñu defar suñ spring roll bu saftane, ba pare tamit defar suñ meat pie tamit bu saftane. Waaw, firis ko wan leen yëpp nuñ ko defee incha Allah rabbi. Xam naa ne sax si yooyu nga ñoo dox, waaye xam nga rek foog mari ba si indi tamit baax baaxam rek, waaye mu ngoog incha Allah. Gis ngeen fu mu nekk ñu ngi baxal suñ chicken breast bi. Gis ngeen ne fu mu nekk ñu ngi koo baxal, mu nga tuuru. Léegi gi ngeen maa ngi fa def onion. Gis ngeen onion mu ngi fa. Onion bi xam ngeen ganaar dafa xala sicca, ganaar dafa sicca. Soo onion bi daf koo def nga xam ne sicca sicca bi yëpp dina génn, moo tax ma def fa onion bi. Soo suñ ko baxalee nag ba mu ñor, xam nga ci ganaar moom gaaw naa ñor, suñ ko bàyyee nii léegi tey bu ñor, dañu seppi ko nag ñu soog koo fincin finci. Naa leen wan tamit suñ ko fincin finci as well. Waaw suma gaañi, léegi fu mu nekk mu ngi nii, ma ne ko daanaka gi ngeen suma chicken bi mu ngi nii, fincin fincin naa ko. Gis ngeen, gis ngeen naka laa ko finciyee. Gis nga dama ko tas tasar yi, tas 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 tasar yëpp, ndekete sax am na ñaar yi des, naa ko defaraat. Gi ngeen nii laa ko def. So anyhow rek ba yëpp tas, understand nga. Léegi fu mu nekk maa ngi teg suma pan. Dañoo njëkkee si spring roll filling bi. Am waa spring roll am filling bi moom lañoo njëkkee. So moom la ñoo defar nii léegi suñ paree, parce que munoon mun naay def am double tax, teg fii teg fii, waaye lu ko mooy danga yéen am naka dama leen doo confuse, doo leen xam ban ngeen war a follow. Moo tax ma def ko one by one. Ñu njëkkee si spring roll one bi, suñ paree teggi ko noog a ñëw na si spring onion si lifin bi naka si meat pie bi, si pie filling bi. Léegi fu mu nekk ñu def nii. Ok, bismillah. Xaaral, jarul yëpp laa war a defandoo at the same time. Diw bu em rek nga ñoo def suma gaay yi, diw bi bu mu bari, diw bu em ema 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 em. Gis ngeen, ngeen def ko fa, ngeen def seen tamit. Comme que man dama xala def lu bari, soo garaawa mun naay def, moo tax ma def lii yëpp, parce que dama róor lu bari, soo moo tax ma def lii. Waaye dafa des ci quantité. Su fekkee ne benn paquet nga róor, nga def ne lu gën a ndaw, lu gën a em. Su fekkee tamit ñaari paquet nga róor, ba léegi di nga xam. Soo gis nga nii la. Ngeen di toon. Léegi fu mu nekk ñu àtte ci spice bi as well.
Ngeen ne fu mu nekk léegi affaire bi dee naa dee ba na ko yëpp. Gis ngeen mu nga fu mu nekk sax dafa dellu sax. Xam nga carotte moom noonu la. Gis nga li ma leen wax ne mu ngee dar, soo ko bàyyee tuuti rek nga gis mu dar. Waaw, su fu mu nekk léegi comme que xar ma wàññi suma bi. Léegi ñu def suñ chicken bi, ñu aat fa suñ chicken bi. Bismillah. Ma with that xar ma jël another spoon. Gis ngeen moom soo mixé sa chicken bi rek danga ko mix with yi ngeen di ngeen gis ne amul diw, understand nga, mu ngi dry parce que xam nga tamit affaire bi li nga def mooy si danga koo wrap. Soo su amee diw rek dafa gajafal sa pastry bi, daf koo gajafal. Soo moo tax ma ne diw bi daal fexe leen ba diw bi daal pour tooyal seen pan bi rek la, pour rek pan bi tooy rek la de. Tuuti olive oil rek ngeen fa sànni. Waaw, parce que lifin bi naka carotte bi ak lifin bi moom am na ndox ba pare, moom ndoxam bi moo ko togga bam dee. Gis ngeen su mu nekk xam nga defoon nañ si spice. Soo léegi mun ngaa mos rek pour seet su fekkee ne everything is fine, then that's fine. Su fekkee tam da nga bëgg a yokkaat anything, then nga yokka anything, waaye man moom is fine. Waaw, so man moom is fine. So léegi damaa ñëw def suma cheese bi, ma yokk, ngeen gën a gis affaire si. Ar leen ma foog naa fu nekk ok na. Mu ngoog léegi fu mu nekk. Léegi fu mu nekk na ñu ñëw rek def suñ cheese bi. Bu leen foog ne xëj na su fekkee cheese bi lii dafa tànga waru faa nekk, déedéet, war na faa nekk kañ, du ko def dara. Xëj na ñu ngi ko def si lu tànga, du ko def dara. Soo cheese bi yow yaay seet rek nga meeso. Bismillah. Yow yaay meeso comme ñu def ni half, ñu mix ñi ka seet naka la dajee ñu taxawee ni. Ba pare tamit cheese bi soo doon ko faa def bu mu uppa, na em rek, na yëpp em. Lii nii sax dina neex sax si wrap sax tamit daf say neex, wrap daf see saf, especially wrap boobu noonu nga xam ne buñ dee fry. Gis ngeen em na, tooyut ba pare ñàkk li fi nu am manqué wut, tooyut manqué wut. Soo léegi baax na, jarul xam ma tëj suma cheese. Gis ngeen tooyut manqué wut. Su ma bëggee sax mun nay fay ma gaz léegi parce que cheese bi moom nekkul ne daf ko danga ko foor a def pour mu ñor. Yoo gis ngeen that's it. Suma gaay lii saf gim saf, ah waaye suma gaay lii lee saf. Waaw, bugga rek ngeen mos yëpp, bugga rek ngeen mos yëpp, ngeen try yëpp. Hello guys, léegi gis ngeen ne fu mu nekk teg nañ suñ am pan bi again pour ñoo def meat pie bi. Gis ngeen suñ am lifin bi naka lam rafetee, suñ am spring roll filling bi moo nekk nii, gis ngeen naka la rafetee. Soo léegi na ñu ñëw def rek suñ meat pie bi. Gis ngeen ne teg naa suma pan, def a little bit of oil, tuuti diw rek pour nu ma ko waxee rek. Loolu buggee sax bul def oil sax. Suma am mince meat bi ngi ni is on season. So ñu ñëw def bismillah. Ma ne ma Zainab, kan moo la invite fii nga ñëw di ut stool pour toog? Ku la fi invite la xam. So lii ñu ngi teg suñ potatoes as well, ñu ngi ko steam, mooy buñ slice woon dañ koo steam mu ñor.
Léegi ñu def ci suñ spice as well moom tamit. Am nañ fi nii coarse black pepper. Ah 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 Zeyna, shush shush shush. Coarse black pepper ñu def any amount boo foog ne is alright rek ak yow. Ba pare ñu def si a little bit of parsley, 1 teaspoon, tablespoon of parsley. Pare ma am fii mix herb, 1 teaspoon.
1 teaspoon. 1 teaspoon.
Ah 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 Betty, ah ah. Léegi tey xam nga yéen ak ma ñaan ma bàyyi leen, léegi ma daaxal leen sax ngeen def. Ba pare fii ma am garlic powder bi moom tam ma def. Moom nu mu safee garlic rek baax na. Xam nga moom ndawal moom yaaxut si garlic yaaxu ko. Ma am suma soy sauce, ma at si tuuti rek bu mu bari. Léegi ñu mix ko, tasaare ko. Nga moom dafa am ndox yi boppam sax, ñu bàyyi ko nag ba ndox bi yëpp génn, ñu soog a def suñu onion si yooyu noonu. Mun nañ koo dippa tamit, dippa bi dafa tax ndox bi gaaw a génn ci suñ ko dippee, ko defee yëpp mun a lifinal boppam. Fàtte nañ def suñ xorom ak tamit vegetable. Vegetable bi moom soo ko amee billaay sax soxlaloo jimbo. Jimbo ak ajaay yëpp soxlaloo ko. Vegetable bi moom dañ ko defar mu nekk am naka vegetable lifin seasoning, waaye saf na saf goo xam ne soo ko amee soxlaloo yeneen yi yëpp. Waaw, léegi gis ngeen, léegi nañu bàyyi ko ba ndox bi yëpp génn, ñu nag am ama ñëw nag déppa ko. Waaye bii moom xam naa ñor na, ma ko ñëw fay si. So guys, léegi gis ngeen suma gaañi affaire bi yëpp gis ngeen ma leen ko waxee woon, yëpp ñor na comme niñ ko lifinee. Léegi lu ñoo def mooy ñu def fa suñ rosemary, chop rosemary bi. Xam nga rosemary dafa am flavor boppam moom, especially dafa neex si ndawal. Waaw, dafa neex si am yàppa ak yooyu noonu. Léegi suñ fa defee loolu ba pare, ñu def si suñ lii spring onion la ak jalapeno, moom laa am spring onion, jalapeno ak sweet bell peppers. So léegi ñu def suñ sweet spring onion bi, bëgguma koo def léegi, ma bëgg a xaar ba balaa ma koo fay rek ma def ko fa. Mun naa ko jalapeno bi tamit mun naa koo ba pare ñu def suñ red onions as well. Soo amee white tam is fine. Nañ fa def vegetable bi léegi pour mu ñor, parce que ñorut. Suñ ko defee léegi xam ne daf ko ñoralaale. Sorry, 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 pompiteer bi moom ñor na ba pare. Léegi ñu mix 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 di stir rek, keep stirring ba suñ yépp ñor. Suñ spice moom def nañ ko fa ba pare, soo soxla tuñ fa def spice, waaye mun spice, waaye mun nañ fa def paprika rek, a little bit of paprika, one spoon, two. Yéen a ngi dégg Zeyna mooy reere yi ndaanaan yooyu noonu. So léegi ñu mix, bàyyi nag ba di ko mix ba yëpp ñor, ba suñ vegetable si ñor, ba suñ am lifin bi dee, onion si dee. Oh, am lifin bi naka rosemary bi mu ngi ko jox flavor boo xam ne sax mu ngi ñëw ba si man, mu ma see fekk si. Hey hey, Betty, please, balal leen ma gaaw. Soo gis ngeen fi mu nekk mu ngi nii, dañ koo bugg di def nii nag, di ko stir di stir. Suñ potato si ngi nii, lii nga moom pare nañ ko, baxal nañ ko pare. So fu mu nekk mu ngi nii, dañ ko bàyyi pour ndox bi drain wàcca. Léegi suñ lii su demee ba yëpp ñor, bañ fa def suñ sweet pepper bi, soo fa def suñ potato si rek fay nga potato si moom ñor na ba pare, doo xaarati pour mu ñoraat, understand nga? Waaye mun nañ cee def a little bit of water tamit, tuuti rek, di ko stir pour tamit suñ vegetable si. Xam nga dafa fàtte ne vegetable si moom ñorut.
Te dañ bugga mu ñor xom. Waaw, def ko tuuti ndox rek. Ko defee nga mos seet ba everything is okay. Waa suma gaay yi, gis ngeen fu mu nekk affaire bi daanaka yëpp ñor na, gis ngeen. Soo léegi li ñoo def mooy ñu wàññi ko, ñu def suñ am sweet pepper. Any color boo am rek is fine. Soo amee three colors tamit foofu noonu tamit is fine. Parce que sweet pepper bi bëgguma mu dee torop, dama bëgga moom nga ko fee daj comme soo koo lekka muy crunchy. Ba pare tamit léegi mën nañoo def suñ potatoes as well. Léegi nag daanaka mën naa koo fay sax parce que moom ñor na torop. Gis ngeen, gis ngeen, ma ne ko ne gis ngeen su nekk jeex na. Li ñëw li ku ko stop si sa paay di nga am lu baree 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 bare. So léegi jeex na. Léegi fu mu nekk waa suma gaañi, léegi nag fu mu nekk waxta ma leen wanee suma ingredients yëpp ba pare, fu mu nekk nag ñu ñëw nag def suñ dough yi, am lii bi, am suñ dough yi, meat pie bi, spring roll bi moom xam nga moom dafa am own dooyam ba pare. Moom mu ngi nii, moom bii laa am. So any spring roll dough boo am rek, pastry boo am rek is fine. So man bii laa am, foog naa benn bu nekk 30 moo fa dee nekka, 30 sheets moo fa dee nekka. So léegi ñu def ñëw nga gis fi ñu ngi am fii nii butter. Any spreadable butter boo am rek is fine. Bi as the one bi la. Ma am fii nii tamit egg as well, ñu ngi gis fii egg. Ma am fii tamit a little bit of salt naa ko si def. And also I have my water in here. Waaw, ndox bi foog naa is just like 3 cups of water moo fi nekk, 3.5 moo nekk fii nii cups. So léegi ñu nata seet ñaata la ñoo ñaata cups, parce que su ma defee yëpp tamit xam nga fariñ bi dama bëgg pour mu des tuuti, parce que maa ngi war a xëj na su ma suy ak yooyu noonu. So ok, ama def nii rek, foog naa moo gën a gaaw dan. Ngeen baala ma nag des fekkee dafa am any mess, parce que fariñ moom dafa naxaree contrôle. Def ngoog du gis ngeen li may wax nii sax. One, two, self raising flour la moom, soo ko definee du jar nga def ñoom baking powder yooyu noonu. Three nga dafa ñu def, parce que moom dañ ko defar ba pare. Soo say fekkee nga am plain flour moom foog nga soxla baking powder. Waaw, four, ama yokka parce que tamit dama war a bëgg a defaat lu xala sakkan. Five, six, bàyyi tuuti. Léegi am naa fii nii six. Am lifin bi ma yokk sax, ama def 6.5 rek. Waaw, léegi am naa 6.5 la am. Xam raxas suma loxo yi parce que suma loxo yi laay use. Moom soo usee glove moom, especially soo dee def dough, soo usee glove moom daf dee nekk di génn rek. Use suñu loxo yi ñu mun ko mix. Léegi ñu ngi am suñ butter. Before butter bi ñu def a little bit of salt, parce que xam nga butter bi tam mu ngi am salt, so tuuti baax na, 1 teaspoon moom laa def. Ñu am suñ egg, dama ko see def nii rek, two, parce que li ma def dafa bari, so dama def three eggs, three. Nga butter bi parce que dama ko génnee woon, soo gis na dafa xala seey sax, waaye baax na. Léegi dama try pour def, duma ko seyal. Ku bugga tam mun nga koo seyal, waaye man duma ko dee seyal. Ma def half, ma def yëpp, waaye naa def just half, just half is fine.
Léegi bismillah, ñu door. Léegi dangaa nekk di mix ni, dafa defagum ndox wala dara, dangaa nekk di mix nii. Waaw, bii nii nag moom meat pie bii nii nag moom ana Mari Cissé, Cissé Ngaare Séeri Malick Mbaalo axankeñ. Mari, yaa ngi fàttaliku bi nga ñëwee woon fii nii ba ñoo defar meat pie, nga ne ma ne Mari, ma ne Mari naka Mari Jobaate jox ma rek ma dóor ko mu daanu léegi tey. Moom tamit togga rek laay def Cissé Ngaare, wax dëgg neex yàlla. Time boobu mu ngi woon fii nekkoon Birmingham, ñëwoon seet si ma rek, ñu amoon holiday bu neex sax. Wallaahi moom laa jàngee doobu yomba bii nii comme noo ko lifi nii nii. Waaw, ba ma dem Sweden tamit suma mag jooju noonu di Aminatu, waaw, moom tamit nii la ko defee mu yomba bu bugga dee gaaw taf taf. Waaw waaw. So Mari, maa ngi laa ziyaar, dégg nga. Cissé Mbaalo kañ soori Mbaalo Séeri Malick Mbaalo. Nga jël rek mix nga fu nekk ñu ngi mix, gis ngeen ne fu nekk yëpp tasaar yëpp mix na together, butter bi ak egg bi yëpp sax sayaluñ butter bi. So yow nii nga nekk di def nag, gi nga ay gis ne nga self raising bi moom dafa neexa defee parce que moom dafa lifin. So léegi mën nañoo nekk di door na di def ndox tuuti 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 rek mu pare merci. Nga affaire bi moom sëriñ nag li moo yàq affaire am dana xaree contrôle. Soo defee ndox bu bari rek su la ëppee rek moom dee nga, waaye soo defee lu em nga xam ne su fekkee elfinu ngay def nanka nanka nanka. Nga fàtte ne tamit lifin bi mu fa naka am bota bi ak yooyu noonu, xam nga yooyu tamit like water base la comme noonu. Time boobu noonu su ma daan defar am naka lañ ko de waxee sax comme lii dama daan soona, dinaa def lu nekk, dinaa lifin seyal lii, understand nga, lifin peresi. Mari ne ma Mari bi lay Mari Jobaate, lu tax nga nekk di sonal sa bopp fii nii? Ma ne ko ah Mari ndaxam lifin mi ne ma ne jox ma waaye ma dóor ko mu daanu nga naan ma lan. Mari ma ne ko moom it suma turandoor la. Waaw waaw, ñu tuddee ñu suma tooma ju baax jooju noonu di Mari Jobaate Juuf séeri nijaay siix, moom nga xam ne tey luñ mun moo ko def si ñun, wallahi azim. Jobaate moo tax ba luñ mun ñëpp moo ko mun, moo ñu amee yar ñu yar bu rafet, wallahi azim. Léegi gis ngeen affaire bi nag, xam ngeen nag moom doo moom lan mooy problème am. Ooyu ma leen fi de, mun nga ñoo dellu rek, wallahi ooyu ma leen fi. Ok, defaat tuuti. Aca dellu leen Zena yaa beti baax na, jërë ngeen jëf, dégg ngeen, jërë ngeen jëf, dellu leen. Aca beti toppa toppa ca ngoog. Léegi moom na affaire am foog nga lekk ba suur de, foog nga lekk ba suur parce que suñ paree dañ koo séparé sa def ko bit by bit. Waaye di nga gis ne ba léegi pareegut sa, waaye mu ngi xala am like lifin bu lii ne pareegut de, waaye ba léegi di nga gis ne so dangaa gis ne ndox boo xam ne 3 cups lañ amoon, dafa mel ni 1.5 lañ def rek, parce que gis nga fi mu am, dafa mel ni 1.5 lañ def ci 7 cups of flour. Nga man nag waxoon naa la measurement moom mooy loolu, waaye maa ngi try. Léegi ma def nii. Betty, waxuma leen ne pour ngeen dem mu pare. Léegi fu mu nekk nii jël ko indi ko nii nga wàññi ko, ñu wàññi ko, nga gis ne parce que xam nga yëpp doo ko mën a def noonu at the same time, dafa métti, waaye foog nga comme nga dog ko def ko bit by bit. Xam nga yéen a ngi gis.
Mommy, 1, 2, 3.
Ok Zainab, just wait, okay, just give me 1 minute, 5 minutes, okay?
Is that there?
Yes, it's dough.
Oh.
Zainab. Hey, ah ah.
I want to.
No, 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 bul dugal sa loxo hay.
Here.
Okay, okay, thank you, Zainab.
Just say yes.
Eh, why Betty? No, I'm shooting Betty, okay? Yeah.
Okay. But I'll do it without them seeing me.
Waaye lii tamit neex neexati na si. Mu ne moom dina ko def pour yéen doo leen ko gis. Xam ngeen ñoom dañ foog ne doo moom pour fo rek la. Gis ngeen. Hey, génneel bool bi fii. Aca. Yéen a ngi gis. Gis ngeen naka la affaire bi nooyee. Mu ngi nooy ba bëgg a dee. Gis nga. Gis nga.
Like around.
Mu ngi nooya nooya nooy ba léegi xaale ma mix yëpp nag ma wan leen. Waa suma gars yi, gis ngeen ne fu mu nekk léegi am nañ suñ doo. Xool leen, mu ngi nooy ba bugg a dee. Gis ngeen, mu ngi so soft. Léegi fu mu nekk nuñ ko def pour suñ am suñ meat pie bu gaaw a gaaw a gaaw, nii rek la ñoo def. Ñi nga danka yi teg dankaat mu em, même su emut sax soo paree soo ko lifin dinga ko emale. Soo nii la ñoo def yépp. Nga xam ne xam nga lu tax ñu ko def nii mu easy, nga xam ne gi nga suñ paree xam nga dañoo def nii, ñu ngi am nii. Doo si nekk di jël lifin di ko lii. Xam ngeen lii yomb na. Gis ngeen bii ba pare nga defaat nii, defaat nii, dafa des rek si ban size nga bëgga. Nga def nii rek, def sa am filling rek dippa cut sa side si and then that's it. Noonu moo tax ñu ko def am lifin nii nii nga xam ne dafa yomba, duñ si nekk di ko dog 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 comme xam nga niñ ko daan dogee. So nii rek lañ koo def mu yomba ba bugga dee. Noonu la ñoo def yëpp, dafa des ci size boo bugga. Soo da nga bugga size bu gën a ndaw, nga def size bu gën a ndaw. Soo da nga bugga def ba léegi la sax mun nga koo dog ne ba pare, waaye soo paree xam nga soo paree ba soo ko dëree si side si danga ko dee dog. So with size yooyu noonu yow soo paree dangaa jël rek lifin ko, dangaa jël rek lii ko jël yeneen side si rek usaat ko. Soo léegi ñu def nii yëpp. Waa gaay, gis ngeen fu mu nekk léegi, gis ngeen lifin lifin naa ko nu ma ko bëggee, nga xam ne damaa jël rek. Soo léegi nañ ñëw nag door def suñ maa ngi fiil fii nii in tamit si bool bi pour fu ñoo def ba pare. Plate bi nii tamit maa ngi ko teg moom foofu la ñoo def suñ, foofu lañ ko teg suñ ko defee. Soo léegi ñu door. Ndax yéen a ngi gis? Ok.
I got drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Built a home turned to ruins. Followed you into the night. Couldn't let you leave, want you leave. Oh, nothing left come daylight. Come daylight. You played with my head, guilt free in my bed. So used to being forsaken. Go down my own now. Feels like home in our ruins. Followed you into the night. Couldn't let you leave, want you leave. Oh, nothing left come daylight.
Waaw suma gars yi, gis ngeen fu mu nekk def nañ suñu meat pie, def nañ yëpp ba pare. Gis ngeen mu ngi nii. Léegi fu mu nekk maa ngi am couple of plates in the fridge si kaw, si not freezer bi si suuf si kaw. Maa ngi am ko fa naa am naa about 70 pieces, am naa 70. So dangaa gis ne sakkan na Soo amee sa full lii gi nga yaa gis na sa def ma bi 1.5 kg la, moo tax mu sakkan bi 1 point, parce que man su ma defaan comme xëj na comme 1 kg bi rek dama daan am ay 50 yooyu noonu. Waaye bi ba pare 1.5 kg bi sax defuma yëpp, yaa ngi gis ne mu ngi des gi ngeen mu ngi am lu des si biir, defuma yëpp waaye sakkan na, am naa over 70. Soo gis nga te ba léegi tamit at the same time suma filling bi ma toogoon mu ngi ne mu ngi des. Soo lii mun naa koo jël def ko si freezer bag, def ko si freezer bi, nga xam ne xëy na soo bëggee toogaat rek bii fekk yaa ngi ko amee ba pare moom si def ko si freezer bi moom du def dara. Soo paree da nga def sa doo rek, jël sa filling rek def ko. Wala bu la neexee sax instead of ngay def doo, mun ngaa jël spring roll bi, li fi ni spring roll bi comme bi anam sax mun ngaa jël nga bii moom yomb na, nga jël rek roll si sa ndesiti lifin rek fry. Waaw, waaye spring roll bi moom beneen am filling la am, moom la ñu ñëw def si. Soo gis ngeen fu mu nekk maa ngi ko dem itam ma dem dugal ko si fridge bi. Su ko defee after su ma ko génnee pour def ko si am suma ay freezer bag, ma wan leen naka laa ko defee. Nga gis ne parce que léegi-léegi soo ko jëlee nii rek, xam nga comme na ko defaree nii rek, jël ko rek dugal ko noonu si freezer bi, si kaw si naka si freezer bi suuf daf dee teyuwante. Waaye soo ko defee si fridge bi si kaw ba mu xala woo, mu ne lu xala woo waaye du wow, nga xam ne danga koo génnee rek ndànk dugal ko foofu noonu, nga xam ne du teyuwante, na bàyyi ko nga def fëriñ si biiram tamit. Alright. Waa guys, léegi fu mu nekk nag ñëw si suñ spring am roll si. Waa dama sotti fii nii rek def ko fii nga xam ne pour na easy as well. Gis ngeen ñu ngi am fii nii suñ, xaar leen def ko nii tuuti. Waaw, suñ spring roll si ngi nii. So maa ngi ko ibbi waaye ba pare maa ngi def fii nii tuuti ndox ak am fëriñ, like flour, su ko defee pour mu ñu mun koo tey at the end. Soo gi nga ko am lii bu ees laa wax, boo xam ne yusagu leen ko wala any cloth bu oyof dafa protect. Xam nga spring roll si soo ko ibee rek daf dee lifin mun na moo wow. Soo amee any lii danga koo wet. Léegi soo ko wetee, xam nga lii mu ngi ibbeeku, soo ko bàyyee nii dafa wow, dangaa gis ne daf ko protect. Dangaa def nii, moom ngaa jël rek nga def ko nii, fekk danga koo raxas ba pare nga woom ko, nga def ko mu lifin. Soo yow sooy def nii rek nga def nga génnee moom sax nga léegi léegi tamit. Waaw, man na buti nag kaay dafa mel ni ñaar, mel ni ñaari piis sax laa kii, am naa benn. Nga gis ne soo defee sa nii, gis nga def ko ndànka ndànka mi nga soo ko def nii rek mu tear up, dafa xooteeku. Dangaa def ndànka rek nga am sa spring roll. Ñu am ko nii. Léegi ñu def jëlaat lii ñu def ko nii, mën nañ ko puus nii tuuti waaye nga xam ne pour du wow. Léegi ñu jël suñ ngi gis nga jël sa filling nga commencé ko nii. Ñu def nii, nga def lu am rek. Bismillah. Nga roll nii, nga ngi gis foog naa nga roll nii. Nga Zeynab moo joyeete hey xale bi gisuma Zeynab daal mu ngi nii daal. Nga def nii pour mu tay. So ba léegi ñu si kawam guys. Léegi gis ngeen ma won leen roll naa appi one pack bi. Gis ngeen naka la roll bi di fi ne. So gis ngeen toog. So léegi ñu anawaa ba léegi si affaire si moom na affaire am lu ko yaaxa rek mooy di nga taxaw ba doo desee ci tànka. Loolu rek mooy problème am, di nga taxaw ba sa tànka yi daal dangaa foog ne sa amatuloo tànk. Waaye acca rek ana rek mën na ko acca rek ci la bokk, jar na ko parce que soo paree moom ba fry ko ba toog ak sa tànka, ah def sa tea wala def sa juice, di nga fàtte taxaw bi de. Gis nga naa yéen a ngi gis lifin bi dafa tax parce que xam nga lii léegi-léeg day dry, soo muy nit lii daf ko moo ko tay. Gis ngeen tay na ko.
Waaw suma gaay, ma ne ko ne mu ngoog, finally finally pere nañ. Waaw, gis ngeen, am nañ suñ spring roll, am nañ suñ 60 spring roll. Soo léegi ñu dugal, ma dugal am spring roll bi. Léegi xam nga fu mu nekk, soo paree yow dangaa jël rek spring roll bi moom, su ko def ci sa freezer bag, jarul nga faa def fëriñ wala dara, parce que xam nga moom it's a dry am dough ba pere, su nekkul loo xam ne dafaa yaaxu au suuf. Su ko defee yow dangaa jël rek dugal, mana sànni rek, dugal rek. Su ko defee nga dugal si sa freezer, seet naka nga xam ne dugal sa biir freezer. So léegi bii moom, comme que bii moom gis ngeen bu baax a baax a baax, ma wan leen. Gis ngeen def nañ ko yépp, moo nekk ba neli. Waaw, bu leen ma jàppa caalit nag de. Waaw, lekkuma yëpp at the same time. Bu leen ma jàppa caalit suma gaay yi. Touré Kunda Konte Kunda ñoo nekk suma caat suma kal, balaa ñu maa jàppa simi ma mu ngoo. Kon léegi fu mu nekk ma ñëw nag, su ma paree, su ma dugalee bi ba pare, ma indi am meat pie bi. Moom maa ngi ko defoon si kaw fridge bi si kaw. Léegi boobu noonu tamit, boobu moom dinañ soxla furiña yooyu noonu suñ ko dugal. Waaw, incha allahu rabbi. Waaw, mu ngoog. Kon may leen ma tuuti rek. Waa guys, gis ngeen nga fu mu nekk, yaa ngi ko def bam fuul. Soo dangaa jël rek dugal sa biir freezer, nga xam ne yow saa yoo buggee lekk dangaa génnee, soo génnee rek jël loo war a jël rek, lu des nga dugalaat. Xam nga loolu yomb na ba bugga dee. Defar ko kañ mooy problème bi, defar ko. Waaye soo ko ba defar mu ko sa freezer rek jeex na. Moom easy snack la moom, wax dëgg neex yàlla. Waa suma gaay, léegi fu mu nekk nag gis ngeen suñ am meat pie bi mu ngi nii. Soo léegi dañoo try pour ñëw dugal ko suñ freezer bag. Waaye gis nga dangaa jël a little bit of flour nga def ko sa freezer bag tuuti rek mu em. Gi nga fu mu nekk mu ngi bàyyande ko ba nga xam ne xool dafa mel ni dafa block, waaye blockut, dafa te jàpp na ko. So dangaa jël rek dugal. So with lii gi nga dafa tax du tayu. Soo ko dugalee, soo ko waree génnee waat, du tayu, du def dara. Danga koo génnee rek nga am ko very, nga am ko right. Gis ngeen, gis ngeen mu ngi nii. Soo ñu dugal, mën ngaa def ba lifin bi fees sax soo buggee, waaye ba léegi du tayu, du def dara. Dafa freeze. Nga su freeze yow soo su fekkee ne sax danga bëgg a génnee som, bàyyi som, yow soo ko jëlee dangaa gis ne yëpp mu ngi freeze, waaye ba léegi du tayu wante mu ngi bàyyande ko. Soo yow dangaa jël rek loo bëgg a jël rek nga bàyyi lu des, parce que xam nga ñu ngi ko force lii ba pare. After tamit gis ngeen naka la bàyyande ko. Soo mu ngi bàyyande ko. Léegi ñu dugal lii tam suñu fridge. Léegi xaaral ma def yëpp, after then ma ñëw nag fry nag, ñëw nag ak suma tànka yi. Waaw, enjoy. Waaw, parce que lifin bi nag taxaw bi depuis suba, ma ñëw na enjoy nag. Waaw, ma pare nag, noonu laa ko fas yéene defee nag suma gaay yi. Waaw, ngeen baaral ma de, waaye nag maa ko enjoy nag. Waa guys, léegi fu mu nekk nag ñun nag ñu ñëw nag fry suñuy am spring onion si air fryer bi laa ko def nii. Dama sonna, air fryer bi laa ko def mu fry, mu fry lu mun. Ah, waaye mu ngoog ñu fry ko. Air fryer bi daf ko def fry very nice and brown. So ma woon leen tam. So waaw, ñoo fry, ñun am suñ snack. Waaw, ngoog xaaral ma fry lifin bi den après. Ah non gaay, léegi lifinaat naa ko, yokkaat naa ko ba ya seetoon naa ko, ma yokkaat ko. Léegi xaaral ñu seet lum ñu fryal. Lu gis ngeen naka la ko fryé, so nice and brown. Air fryer nag dafa am njëriñ nag moom, moo tax affaire am neex ma. Léegi soo toogee tey la taal kuka bi pour fryer yooyu noonu, cabax ko fii rek fas sa kanam, toppatoo sa soxla. Gis ngeen léegi ñëw nag dugal suñ am lii bi nag, am meat pie bi tamit mu def liggéeyam. Après ñooy ñëw saafal leen ko nag. Waa ana suma gaañi? Ah, suma gaañi, tey nag wax dëgg neex yàlla, finally suñu end product bee ngi nii. Gis ngeen suñ meat pie bi, suñ spring roll bi mu ngi nii, def nañ ko suñ air fryer. Air fryer bi fryal nañu ko, ma si tegaale nii suma glass of juice. Ah waaye tey ma noos yéen. Tey suma paree ba aj suma tànka yi di ma si taxaw yëpp si meat pie bi, spring roll bi laa ko génnee. Waaw, séeri booy na xaaragum moom, su ma lekkee ba pare soo koo jox. Waaw, mu ngo kon gars yi, ma ne ko ne ah lii laa leen amaloon tey. Xam ngeen lii nii si it bi, ma ne ko lii dafa neex ba pare tamit dafa lifin comme xëy na ku ko teel a def Sorry, soo ko teelee def nga xam ne like dina yomba, teel ko def rek nga jël ko def ko sa biir freezer, nga xam ne si bési Eid bi yow dangaa jël rek a génnee, parce que xëy na Eid day bi bagage yi liggéey daf dee bari, nga sonn na nekk si yeneen ak yeneen, xam nga doo ko mën a boole yëpp def ko all together. Waaye soo ko defee nga teel koo def before Eid bi, def ko sa freezer, loolu mu yomba bu bugg a dee. Ah, mu ngoog. Ma ne ko ne tey nag lii laa leen amaloo. Xam nga ne yéen loo leen ma wax rek nag, yéen a ma jaral lii. Waaw, ma ne xaaral ma indil leen suma recipe bii ngeen try ko, especially the spring roll, which is very nice. Waaw, recipe bii moom dafa unique. Bii suma mooy nu ma leen ko waxee rek, suma mag jooju nekk Sweden muy Aminikul mooy génn snacks yu baax yi, macha Allah rabbi. Waaw, bii nii nag te dama bëgg a baalal suma benn wujje bu nekk Sénégal, nekk Medina Sabax, Kaolack, Lolli Bachir. Moom daf ko bañ ba dafa jël turam bi tuddal Lolli ba pare jël santam bi génnee ko def fa Bachir. Yéen kii amut fit, yéen kii amut fit. Waaye anyway, Adama Kombe moom ñoom dañ jël donc job bi yëpp bàyyee ma ko pour man ma koo def, te ñoom ñi ne suma wujjaleñ, waaye man dama waaru. Ñoom daal man maay def liggéey kër gi yëpp, aye bee yëpp. Waaye anyway, garaawut, dinaa leen ko muñal. Loolu Bachir, ma ne ko bii laa la may, naa la bii suma maam ju baax jooju noonu nga xam ne dama ko gëteen ba bugg a dee. Waaw, may naa la bii di la wax ne nag bii nii nag may sa papa Souley tuuti rek, jox ko benn spring roll ak benn meat pie. Waaw, lu des nga jël yëpp. Waaw, Khadija ak Aysatu, tey nag suma nit ki dama koo baalal. Waaw, baal leen rek ma may ko bi neexale ko ko, xëy na na fi jógee sa bàyyi Bachir benn yoon. Waaye gars yi, di leen wax thank you very much for watching. Ma ne ko jërë ngeen jëf si ànda bi, toppa bi ak lépp. Di leen wax ne jërë ngeen jëf, waaye kontaan naa bu baax a baax a baax si support bi and everything. Waaw, jërë ngeen jëf and thank you so very much for watching. Guys, don't forget to subscribe, comment, like and share. Naa leen lekkal seen wàlla, dégg ngeen, bu leen wax dara, man maa leen ko fay toggal ba pare tam lekkal leen ko. Yéen noppi leen de, teg leen foofu seen loxo. Dinaa leen gisaat sun incha Allah rabbi su neexee Yàlla.
Felt